Neex na trop waaye. Oh, père bi neex na. Mais père, yow di nga naan ataaya?
Mon fils, wax nga ma lu ma bëgg. Ñàkkam ku ma ko defal moo tax du ma ko naan.
Père kañ yow comme ubbil nga ma bunt bi kañ fii kañ moom nee nga ma fii sa kër la.
Fi moom sa kër la moom.
Yow désormais à partir de tey ataaya bu fi xelleeti buñ fi tegati maa la koy defal. Ataaya rek laay def, dama lay ataayeel ba nga kontaan. Ataaya bu neex laa lay defal ba ñu pare.
Père yow kon da nga bëgg ataaya?
Bëgg naa ko.
Père loolu mën nga ma ko wax père. Père man ataaya rek laay def. Père gi nga bu mu la dóoralee ataaya defar na ci ay ñoom naana ay ñoom xorom pole.
Père maa lay tegal caay buy wax ni midi.
Mosoo fee ñëw ba proposé ñu ataaya. Franchement ñaata yoon nga fi ñëw mosoo ñu ko proposé, bàyyi mu sedd tamit.
Mi ngi nii laa
Wala ñu def ataaya bisaab.
Xoolal li may waxati, xoolal li may waxati waat. Tit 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 tit. Ataaya bisaab pour si père en tant que père. Père ñu war ko jàmm ataaya père rekal ba pare. Ataaya buy wax ni midi, ataaya bu tar laa lay defal après.
Eh Fara looy seet?
Dafa mel ni sama carte d'identité fii laa ko bàyyi woon quoi.
Fii maa ko defar te gisuma fi dara.
Yéen moom yéen mere naa leen trop yéen.
Ñooñu mere lañ def.
Démb ngeen gis benn nit xamoo leen fu mu jóge ngeen jël ko di ko teg sama kaw quoi yéen moom.
Kooku daal daa baax bëgg a dee ñëw di ñu proposer ay ataaya pour ñuy naan.
Ah loo xamante ni mosoo ko def. En plus il est cool, dafa gentil.
Non non yéen a neex a nax yéen foogoon naa ne yéen ay intellectuel ngeen quoi.
Fara nag dangaa jaax yow jëndal glace bàyyi mu sedd li lan la.
Xoolu de.
Ah.
Non yéen kooku noonu kooku du dara wala kooku du jour kooku du voyage yi musul dem fenn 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 marché bees musu ko paase.
Footballeur loolu la ko.
Xoolal barki yàlla laa wax billahi wallaahi taala kooku day fen fen kër sax lay liggéey. Scooter bi mu yor xool sax moomu ko dañ ko koo àll mooy kooku noonu lay def xoolal di wër di fen lu mu am fen ko ko gënal amul dara xool amul sax lu mu watu ngeen koy topp quoi.
Waa Fara xam nga la xale yi bu leen fekk dañuy jàng génnal ko rek. Fara abal.
Yéen nag du ma leen wax dara quoi. Yéen xam ne ko fenkat la maa la jox.
Gi tambere fi ay.
Yumpaañ.
Waaw.
Yumpaañ moom wuro welaani.
Wallaay.
Dakar no faaɗi.
A yii.
Minen ɗanniyankoɓe hankkadi min natti ande ɗum.
Ko ɗum noon de.
Ah vraiment.
A foftima.
Machallah.
A ɗanima moƴƴa.
Wallahi mi weltima no feewi.
Alhamdulillahi.
Galle moon o kay wax dëgg yàlla. Ah machallah. Eyyi.
Sa weltima tan mi weltima.
Mi weltima no feewi.
Salamu aleykum.
Wa aleykum salam wa
Waaleykum salam.
Sa tànk bi andal ko. Waaw andal sa tànk bi ma jàll.
Guèye.
Soxna Aïda.
Na def?
Na def Soumaré.
Yaa ngi ci jàmm?
Na ngeen def ci koor bi?
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Moussa. O Aïssa.
Ko Aïssa woni ɗo?
Ko gorko Aïcha.
Ah bon?
Guèye. Nuyu léegi kii Diallo la. Cousin Aïcha la. Dafa jóge Gabon war a dem Fuuta ne na fi jaar def fi ñaari fan.
Fan fii ci kër gi?
Waaw.
Ñaari fan?
Waaw. Xam nga fii kër gi maak Aïcha dong ñoo fi nekk. Mu ñëw.
Soxna Aïda, baal ma tuuti, baal ma tuuti. Soxna Aïda, ma ne mu ngeen ne kii Dëgg Yàlla ngeen bàyyi bëgg a bàyyi ci kër gi mu def fi ñaari fan te hôtel yaa ngi ci dëkk bi. Ah, man sax bu dee laaj fay mën naa ko fayal hôtel, yaa ngi dégg? Ah, waaye nag wax dëgg Yàlla wóorul nag mu ñëw fi di nekk ak yéen ci kër gi ñaari fan, loolu jaaduwul. Ah, wax dëgg Yàlla.
Yow kii yaa may reetaan loo sax. Yow kii nga xam ne cousin Aïssa la, su fi ñëwee war na fee ñëw, su fi ñëwul war na fee ñëw, war fee mën a def ñaari fan. Te ñun sax dañ cee kontaan sax ndax ñun dañoo namoon gan nag.
Sa tànk, sa tànk, sa tànk, sa tànk. Man puusal fii yoon la. Yow foo ne ci Gabon, Libreville wala Mayombe?
Non, Libreville laa ne, xam nga fa.
Ah, foofu ma fay ñëw am fa ay client. Man commerçant bu mag laa.
Ah bon?
Waaw, damay voyager rek. Waaw, fi mu ne àdduna bépp fu mu mënti doon dama fay am ay information. Waaw, c'est sûr. Gabon nga ne woon.
Waaw, yow di laaj ma xam nga ko loo ci xam nga Gabon rek loo ci laaja.
Waaw, Aïcha.
Ngelaw ba diis.
Alhamdulilah.
Oɗon jooɗi.
Eyyi de.
Guèye, ça va?
Ah, ça va Aïcha.
Yaa ngi si jàmm?
E an oɗo ko joom galle ma?
Joom galle mon ɗo.
Oɗo woni joom galle ma mbiɗa? An.
Eyyi, komin badduɓe noon.
Kono wadduɓe de?
Gonmi koye.
Eyyi, yo juutanma. Kono noon min mbiɗa sikki an nde jiyatamo nde an ka guite ma ko kaɓɓaɗo.
Diallo.
Han?
Li ngeen di wax dara laa ci xamul. Dama bëgg xam li ngay wax lan la.
Li may wax Aïcha nga bëgg a xam?
Loolu laa bëgg a xam kay.
Waaw, dama ne Aïcha bu dee yow yaay jëkkëram kay am na borom kër gu baax. Loolu de laa ko wax.
Yow ku ñàkk ñaan.
Wallaay.
Yow ku baax nga, ku ñàkk ñaan nga. Dëgg.
Hikko maayo.
Wallaay o faamaade.
O faamaade. Ngesa makko ñaayaama. Joom galle arti noon. O ko min ko galle mum ɗo o faamaade.
Waaw, lii lan la? Waaw, yow max ngay tàppanteeg moom ne wax rek ah li may ree rek tax ngeen bëgg ah ki jabar jàmbur la. Ah, war ngaa tàppanteeg moom bay ree nii. Ay sa lii war na la yow it. Ah, man maa ngi énervé sax ah.
A irtima de.
Mi irtima o ko dendam.
Ah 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 ay sa man ngay def fii yow daal man nga saa bu ma fi ñëwee rek ah nga énervé loo ma jaxase ma ah ah nii nga nar a nekkee ak man. Baax na, maa ngi dem.
Bisimilla.
Eh, xam nga lu ma la yëgal, tàgguwuma la. Sama dem sa yoon newu ci.